Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñuy suivre ci li Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la vers le 23 juillet, arène nationale ak Diender Production bi nga xam te ne bi ki ci kaw bopp bi di Abdoulaye Diakhaté, ñoom Pape Mbengue, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar ak ñoom El Hadj, rawatina la président des amateurs muy Gorondoy. Ñu ngi ciy liggéey lu am solo, muy journée bu nga xam te ne nañu ko bàyyi xel. Grand combat bi war a dox ci diggante Jam Thierry bu Kayar ak Ahmed Dem bu Thiaroye Cap-Vert. Waaye ñu teg ci ki nga xam ne mooy Baba Jaxal, war na cee bëre ak Caatu Ngéwal, xalak mbayaar bi, xalak mbayaar bi ak xalak wëndëng bi. Mu nekk lu nga xam te lu am solo. Ñu ngi toog ki nga xam te mooy Baba Jaxal di wëndëng bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Baba, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ginnaaw baatu onze billah mina seytaani rajim, onze billah, bismillah, ina wala yàlla. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, junni si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di ñaan sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Képp ku nga xam ne yaayam mu ngi dund rek, yàlla na fekkee seen njëriñ ba ngeen mën kaa teral. Waaw, su ma jógee di nuyu kenn, muy sama sëriñ, muy Maam Thierno Babullahi Babul Jannate. Waaw, borom Sikori, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, liggéey bu muy liggéey Sikori, yàlla na ko sëñ Touba dooleel ba mu àggale lépp. Su ma ci jógee di nuyu Baye Daar yi, di nuyu sama jëriñ Lamine Kane mi nga xam ne moom la fi borom daaru teg, mu jiite daaray Sam-Sam. Waaw, caaray Sam-Sam, muy Lamine Kane, ñu koy nuyu. Su ma ci jógee di nuyu Sikorien yi, di nuyu sécurité borom daara yi, ku mel ne Amet Rambo, xam nga ay Masamba, Ndaama Kaayes, Maam Thierno. Waaw, di nuyu tamit ki nga xam ne maanaam sama lépp la, muy sama jëriñ mi Assane Mission, Bamba Seri Sira, ñooñu ñi nga xam ne Sikorien la, ñoo jiite kaayes, ñoo jiite sécurité yi, maa leen di nuyu, waaw.
Aca, tey su ma toogee ak ki nga xam ne mooy wëndëng bi, mais turu wëndëng moom lu muy tekki, Baba?
Waaw, wëndëng bi kooku damaa ne lu ñuy dem ci kanam ñi gën a xam luy wëndëng bi. Waaw, mais duma ko waxagum kenn léegi-léegi, cax la nag, mais lu ñuy dem, waaw, lu ñuy dem ba ci kanam ñooy xam wëndëng bi. Waaw, su ma sugee di nuyu fi nga xam ne moom laay entraîné, muy fii, muy Amitié Fitness.
Mais li ma jaaxal tam, Baba, fi nga jógee daa sori.
Waaw, xam nga lu tax loolu? Daa am li ma bëgg. Boo bëggee doole, boo bëggee am li nga bëgg si làmb ji, ñëwal Amitié Fitness. Da ngaa yéex rek, mais champion yëpp fii la ñu entraîné, dem nañ léegi. Waaw, te ba mu fi ñëwee ba léegi gis naa fi secret bu nga xam ne alhamdulilah musuma kaa gis feneen. Gis naa fi matériel yi nga xam ne musuma kaa gis feneen. Di nuyu sama coach Codé, waaw, moo may entraîné si lépp. Di nuyu Mariam secrétaire bi, añam Pape Moustapha Ndiol daakal jàmbaar yooyu noonu nga xam ne fii lañ nekk. Waaw, di nuyu kenn nag si man, sama waay bébé Sey, sama xarit la, sama lépp la, sama mag la, sama lépp la, yaa jàmbaar la. Di ñaan nag papaam boobu noonu muy maître Ousmane Sey, yàlla na ko yàlla xaree aljana. Waaw, yàlla na ko yaakaaram Serigne Saliou teeru aljana. Waaw, di nuyu jàmbaar yëpp, di nuyu nag sama kosu Yoro Seen.
Tey Baba jóge ci combat sa diggante ak Naaru Sokaas, ñu gis li nga bëreek moom ak li ci xew, ñu ne waat déet, nga jóge fa jël sa diggante ak Caatu Ngéwal. Te sa diggante Caatu Ngéwal njëkkoon na taxaw, ñu dem ba ci biir ñu gis delloo avance.
Waaw, loolu doxoon nañ ko lu mat ñeenti yoon ba bii passé ñu dox ko bañ def face à face. Waaw, ñu jox ko avance, jox ma avance, mais si moom lay yàqoo saa su ne. Mais tamit làmb ji suñu mu yàqoo si moom, bu doon ma la sax noonu laay def, ndax dama bëgg sama yaay.
Nee na yaayam dafa tawatoon.
Voilà, ndax man damaa bëgg sama yaay. Waaw, ndax moom tamit nee na yaayam moo tawat, ñu koy ñaanal yaay jooj, suñu yaay la, yàlla na taneeg jàmm. Waaw, yàlla na yàlla mu taneeg jàmm. Waaw, combat bi ne ko ñaanal moom caat, làmb ji jël dem la. Fexeel bu delloo, waaw, bu delloo avance, slogan bi jël dem la.
Non, moom kay nee na bi yoon bu meeram feebaroon sax, ñaanu ko yàlla sax, mais day ñëw bëre.
Waaw, muy Moom moo bëri wax nag, mais dañ koy bàyyi ak wax ji.
da nga xaw a bari wax woon.
Dañ koy bàyyi wax ji ndax moom xam nañ lu mu doon. Waaw, dañ koy bàyyi ak wax ji. Maa ngi koy dégg nag, maa ngi koy dégg mu naan arbitre Baba Jaxal dama koy dóor ba ñu nang ko si ay loxoom.
Waaw, loolu la wax de. Nee na kay fi mu toll ba arbitre génn seen diggante ba dagg jéng yi.
Waaw, yéen ak yéen ñiy nekk si làmb ji, xam ngeen Baba Jaxal ñu dóor ko ba ñu nang ko si ay loxoom.
Ah, amagul de, xaw ma nag.
Maanaam si lu mu wax quoi, ba xam loolu moom mun na Voilà, waaw.
Xel nangu na loolu. Ah, gëm moom lay wax rek.
Waaw, mais dëgg la, bu waxee gëm-gëmam, mënul daj coono ba gën ñoo jot daj coono, mënul daj lu metti ba gën maa daj lu metti, ndax su ma jógee dëkk may toog, comme bu dajee benn, man dama war a daj fukk, barki alxuraan, ndax lu may topp ay xale yi ndaw fu ne. Baaba, yàlla na la yàlla may ndam. Kon moom bu dajee benn, dama war a daj fukk. Kon moom arbitre bu sifflé mu ne ma daf may dóor ba ñu nang ko si ay loxo, bàyyi lu mu wax na ko xoolaat de.
Loolu mun na nekk.
Non, mënul nekk.
Foo ko teg? Xanaa gisoo fi mu jaar ak champion yi?
Mais fu ma ko teg, sama gëm-gëm, sama sañ-sañ ak lu ma waa Amitié Fitness di teg doole ji. Entraînement waaw, ici y a tout. Lu ñu naan sam-sam y a tout, mais ici Amitié Fitness y a tout, am na lépp.
En face VDN bi.
À face VDN bi am na lépp fii. Lépp loo bëgg. Waaw, noo bëgg a mel ni def ko si yow. Waaw, ak sa doole ak sa xol ba nag, xol bu baax. Noo mënta mel. Muy kësu boobu ñu koy sant saa su ne muy ko dee. Waaw, kooku jàmbaar la. Kon nu ma la koy waxee rek noonu.
Léegi tey 23 juillet muy bis bu nga xam te ne bi événement bu mag la. Fan nga toll ci wàccaay préparation?
Waaw, bis boobu sama bis la, maa ko moom. Xam lu tax ma jël bis bi jaglee ko sama bopp? Parce que promoteur bi yu bees la. Jandeer Production. Di leen di nuyu, maa leen nuyu ñoom ñëpp waa Jandeer. Ñu baax lañ, ay grand yu baax nag. Waaw, bañ maanaam bañ xamante yàggul. Mais ñu ngi sekk couleur rafet. Waaw. Mais bis boobu man maa ko bëggal sama bopp. Xam lu tax ma ne maa ko bëggal sama bopp? Lépp lu fay taaru maa koy def. Waaw. Muy supporter maa koy indi. Xam moom Caatu Ngéwél ngéwél la. Fecc du ma ko bàyyi ak moom, dama koy indi.
Moom nag taas rasa xiis bi du ko bàyyi kenn nee na.
Waaw, man ma
Boo ko ëppalee mbooloo mu ëppale la, boo ko ëppalee supporter mu ëppale la taas rasa xiis.
Waaw, man daal naa fexe ni bis bi di taaroo. Maanaam lépp lu mën a rafetal bis bi ma nekk si. Incha Allah ñëpp ñu may jàppale nag, soxlawu ma xaalis. Maanaam ngeen may ma bolok ticket pour jàmbaar yi may topp. Xale yi mun a am billet yu ñu yóbbu, ay xale yu ndaw. Man su may jógee suñu kër, billaahi wallaahi taala, xale yi dañuy daw ba stade. Kaar yi ma mëntu may sax du doy. Dañuy daw ba stade. Mus naa dox mun a benn gaan mu ne ma baaba ngir Yàlla booy bëree del teg ay kaar yu doy. Ndax booy dañuy daw ba stade. Te man nii laa leen gisee, sama oto la ñuy topp ba stade. Mais xam nga loolu da maanaam dafa metti. Di woo Baye Modou Kane. Baye Modou Kane borom iPhone yi. Waaw, day jaay iPhone. Nekk Colobane. Yoraat place Thiaroye. Muy Baye Modou Kane. Man Baba Jaxal maa lay woo si làmb ji. Di la ñaanal nga jàpp si bolog yow Baye Modou. Waaw, di woo jàmbaar yëpp. Ku mel ne Bébé Sey, sama waay yàgg na see jàpp. Ku mel ne Assane Fall.
Mais Bébé Sey moom mooy kan ci gaay yi?
Waaw.
Bébé Sey li may dégg même bu dul Baba Jaxal gaay yi di ko kii dafa bari.
Waaw, kooku jàmbaar la, taalibe Sëriñ Saliou te Baye Fall la. Xam lu tax ma ne Baye Fall la? Maanaam daa wàccee boppam, deful dara muy dara. Waaw, xam nga yow yaa ngi koy laajte kuy Bébé Sey te yaa ngi nekk moom xamoo ko. Waaw, xam nga loolu mooy maanaam Baye Fall la. Da
Jël naa fi kii nu mu tuddati, booy bu dëkk Grand Yoff. Bëri na mbër yu ma jël ay Thiat Daouda Fall dañuy wax Bébé Sey, Bébé.
Waaw, mais kooku jàmbaar la, Baye Fall la. Mooy lu ma la wax rek, Baye Fall bi wàccee boppam. Waaw, nekk ku baax tamit. Waaw, taalibe Serigne Saliou, jàmbaari Serigne Saliou, jàmbaari Serap Fall. Di ko ñaanal jàmm, moo xam li mu bëgg nag Yàlla na ko Yàlla defal moom Bébé Sey. Waaw, di ko ñaanal papaam jooj nam saa su ne, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin. Mais le 23 arbitre sifflé génn seen diggante, dagg jëng yi sa diggante ak Caatu Ngéwél. Ah, nee na dafa mer de.
Nee naa la su arbitre sifflé bañ tekki naari góor yi, ku ne xam foofu fay de.
Nee nag naaru góor du dawandoog mbayaar te moom mbayaar la.
Waaw, baax na ba bis ba. Wëndëng baa ngi fi, indien baa ngi fi, di nuyu waa jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi si kaso bi, caabi leen féete ginnaaw. Góor Yàlla yi ku mel ne ñoom Ibou Ndaw Lon, Baye Sidi sama xarit Riska, bëri nañ fa ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Sam-Sam, Caaroy Sam-Sam, jaama gën xam nga télé Maam Jaara. Ma leen di sant bu baax a baax, di sant waa Buun, waa Yëmbal, surtout maa Yëmbal benn baraak aseg naa, surtout maa booy aseg naa yi ku mel ne ñoom Taala, ah, ay Tafa Kéba, xam nga ay papa bu aseg naa booy noonu, ay Fallou Fallou mécanicien, papa moo nekk croisement si place Alaaji. Ñoo samay jàmbaar lañ, samay xarit lañ. Waaw, di sant booy sama amitié fitness, maanaam samay amitié ku mel ni Maslo, di ko jël ñëw jox ko Maslo, Lamine général sama xarit bi, suñu général, maanaam ñoom samay xarit la, maa ñoom ñoo fondoo kaa xale. Waaw, di jël nuyoo bi teg ko si ñu ñuy jàmbaar yëpp, ku mel ñoom magu ñeneen ak ñeneen. Waaw, su ma
Lan la ñuy xaar sa diggante ak Caatu Ngéwél?
Waaw, sama diggante ak Caatu Ngéwél lu ñuy xaar lu neex la, parce que maa moom dañoo xiifante.
Parce que mel na yi ñaar dafa am foo lan jaar wala règlement de compte wala lan la?
Waaw.
Parce que combat bi yàgg nañ ko dox mu am ay gàllankoor.
Man daf maa amal bor. Waaw, bëri na. Waaw, daf maa amal bor. Mais maa koy fay incha Allah le 23 juillet.
Ngay bëri revanche.
Waaw, mais bëri revanche ak xel.
Fu mu jaar Alliance Biram.
Waaw, Alliance Biram sama grand la, sama champion la, sama lépp. Combat moo ak Alliance Biram, maa ak Alliance Biram ñoo ànd entraînement bi yëpp. Waaw, di ñaanal Alliance Biram, Yàlla na ko Yàlla may ndam dimanche si kaw Anaconda. Waaw, ku mel ne Xaysara sama doomu ndey, Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw booy bu bëri wax boobu noonu. Booy boobu dëkk xaw ma koñu Modou Mbaye, xaw ma turam sax.
Booy ban la?
Ah, damaa xam.
Kan lay bëre?
Booy bi Xaysara.
xam mu tudd yow? Xaysara.
Waaw.
Xaysara waaw. Bëre nag Ibou Afia la mujjee bëreel. Si combat Baye Mandione kii bi waaw xoyantaan. Waaw mook Ibou Afia. Ibou Afia moo ko daan nag. Waaw. Waaw, di ko ñaanal.
Pare nga daal.
Waaw, je suis prêt pour tout. Pare naa si lépp. Di nuyu staff Baba Jaxal bi. Di ko teg si loxoy Serigne Thioub ku mel ni Mama Goy. Waaw, Bari sama papa Bari an Cheikh Faye jàmbaar yooyu añam sang lébu gi. Ama ay Lanjaay. Waaw, di nuyu Lanjaay sa doom Baye. Baye Ndiaye maa ngi koy nuyu, Baye bu Baba Jaxal. Maa lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu xale yu ndaw yi nag, samay xarit booy ndaw yi. Xam nga man foo mu munti àgg rek ñoom la. Xale yu ndaw yi. Waaw, ñoo ma doole fu mu munti dem ñoom la. Di nuyu sama yaay Fadaaw. Waa Suisse Gold dañuy jàpp si Baba Jaxal bu baax a baax. Ku mel ni seen business, xam nga saari bu seen ay téléphone lay jaay, frigo yëpp sama mag la nag. Mook sama mag ay ànd si sama staff la bokk. Ma koy nuyu bu baax wax xam nga ñooñu dañuy jàpp si Baba Jaxal. Xam nga te man tam bëgg naa maanaam ñu gën a ñëw jàppale ñu maanaam si ticket yi si combat bi, surtout ma combat bii nii, surtout ma ñu ko tëgg waa Jandeer.
Tamit ñoom nee nañ ku gën a mobiliser dañ lay décorer.
Waaw, surtout ma ñoom man maanaam bu dee loolu la kon xam naa ne man dañ may décorer.
Caatu Ngéwél nag.
Non, kooku daa am supporter. Yow xam ngeen ne Caatu Ngéwél dañ ko bàyyi ak lu mu mën rek, lu mu mën rek. Kooku day xaar. Man maanaam lu ma leen mënti wax ñoom mbër yi fay bëri yëpp. Kon lu ma waxoon sama combat bi passé. Sa supporter bu teelul ñëw ba mu ñëw si stade bi da ngay xaar. Waaw, da ngay xaar ndax
gars yi dañ koy bàyyi.
Waaw, dañ may baaxal ndax supporter dama leen amal bor, daa am lu ma leen amal ñoom supporter yi, te loolu lu ma koy may muy liggéey li ma fekk may def liggéey bu sincère kese moo may may loolu.
Yaakaar ne li nga liggéey tey mën na la may ndam sa diggante Caatu Ngéwél.
Waaw, yow ku dul Caatu Ngéwél man liggéey mu pour moom kese de. Ainsi nii moom tegee naa ko nee su ma jógee si lii si ku may jëm laay liggéeyal nii. Waaw, te si ku may jëm nag dina daj lu metti de. Barki Serigne Touba dina metti.
Caat loo koy yóbbante la temps ñuy tàggatoo?
Caat dama lay ñaanal jàmm, wér ak wérle ba bis ba nga teew si jàmm ak salaam, nga ñëw jàpp, nga ñëw maanaam nga ñëw nga def lu yomb ma jàpp la daan la nga ñibbi. Waaw.
Dina yomb.
Lu ma koy ñaan na taxaw.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëre ak moom?
Moom nee na daf may dóor ba ñu nang ko si samay loxo. Waaye léegi man lu ma koy ñaanal na ñëw mu taxaw si géew bi rek arbitre sifflé ma def Maanaam na ñëw arbitre sifflé rek ma def li mu mën.
la xool rek.
Waaw.
Baye Jili yaa ngi dégg loolu.
Baye Jili yow yaa sa mbër bi laay waxal. Yow Baye Jili moom moo gën a bëri wax Baye Jili gaañ boobu noonu.
Ak bëri wax booy Italie boobu.
Kooku moom ak mbërëm bi laay waxal nag. Laa ma ji jël dem la maa ngi ñëw. Jël dem amul xaar amul.
Mais nag investir na xaalis bu bëree bëri si ci Caatu Ngéwél pour mu am ndam ci combat.
Caat su ma la jàppee nga xam ne doo ëmbee te silbaay nii. Du dara kooku Baye Jili lu mu munti investir si moom. Man samay jàmbaar investir nañ si man lu raw loolu. Muy jàmbaar yi ma la tuddal nii. Baye Fall yi. Waaw, surtout ment xale yi ndaw yi samay xarit tout tànk yi. Kon Baye Jili kooku noonu mënu investir lu nga xam ne maanaam def na ko si Caatu Ngéwél waxuma man. Dam koy daan, damay daan Caatu Ngéwél ba daan ko moom. Xam moom maa Caatu Ngéwél bii paase sax moom moo dawloo sax Caatu Ngéwél avance.
Déet waay moo ko delloo.
Moom Baye Jili. Ma kooku di kooku kanaara la vidéo bi envoyé ma ko.
Da koy gis moo koy dagg sax.
Man Baba Jaxal maa la ko wax yow Baye Jili. Soo paree ngeen maatal keneen. May wax muy ngem ay booy koña du booy damay seen morom. Waaye booy dañoo tegale ay defe dinaa bëre booy.
Kon boo jógee ci kër foo jëm?
Si kaw ma xam ngeen fu may jëm.
Doo ñëw ci koña.
Kuy koña Caatu Ngéwél su ma jógee si moom si kaw. Waaw.
Am na solo, bég naa ci yow.
Waaw, man tamit kontaan naa si yow. Su ma paree may nuyu ñi nga xam ne maanaam dañuy jàpp si Baba Jaxal. Surtout ma Sam-Sam 1 2 3. Di nuyu sama benn grand frère magu Baay Ndaw la. Kooku dafa def maanaam lu nga xam ne lu rafet. Sama grand boobu noonu Sam-Sam la nekk, jékki-jékki dem Italie ñëw ubbi restaurant fii nii Ouest Foire. Mais ba mu ubbee restaurant bi tuddee ko Sam-Sam la Sam-Sam la Sam-Sam la tuddee restaurant bi. Mais xam nga loolu noonu day wane ne moom dëkkam dakaa sonal muy Sam-Sam. Di woo nag képp kuy doomu Sam-Sam, ah képp ku nga xam ne fan sa Baba Jaxal la, muy restaurant boobu noonu muy la Sam-Sam mu ngi fii Ouest Foire fii, maanaam de la ñëw foofu ñu jàpp si affaire yi dafa xewloo, maanaam di gën a doole suñu dëkk. Man sama deret dama sonal. Waaw, surtout loolu. Su ma jógee di nuyu Tëli Maam Jaar sama kër yaay garas kalando yu nekk foofu.
Am naa fa sama benn copain Lat Diop bu Siteu.
Waaw, Lat Diop kooku sama grand la, ñoo bokk koñ. Waaw, di nuyu waa Tëli Maam Jaar, waa garas kalando boobu noonu, ku mel ni Pape Dieng sama xarit, xam nga ay ñoom Baay, waa Sam-Sam, surtout ma garas saret yi ñi nga xam ne man foofu laa yoroo doon dawala ñoom saret, ñoom ñëpp ma leen nuyu. Di nuyu sama benn gaan nag Kayta. Kayta wënde mi maa lay woo nag yow Fallou Kayta, bolo gi dañ si jàpp, na nga jàpp si bolo gi.
Moom sax woo na ma neen dina jàpp si bolo yi, sama waay la. Waaw, di moom na jàpp si bolo, sama waay la. Doomu ndey Pape Dieng. Di nuyu Sam-Sam, Buun, Yëmbal, Géejawaay, maanaam Caare, Asecna, fépp. Xam nga, waaw, ba Malika, Terminus, M3, ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàpp si Baba Jaxal. Di nuyu ASC yi nga xam ne ñooñu wër, mu nekk ASC Fass, Medina Fass, Sam-Sam 3, ASC Ten bi, Naataange, Jamiro, Nasurlaay, Jàmbaar 2, Farba. Maanaam ASC yooyu noonu dañoo wër, te maanaam ñun bu ñuy bëree, xale yi nekk foofu yëpp dañuy ñëw. Xam nga ASC yooyu ñoo nekk commune Diamaguène Sicap Mbao ba Yëmbal. Man Naataange laa fooyee, muy Naataange, Farba. ASC yooyu di leen woo, di woo waa Mbedd Fass, waa Yëmbal, waa Buun, ñëpp. Man Baba Jaxal maa ngi woo ku ma limul nag maanaam.
Kon daal rendez-vous daal le 23 la.
Le 23, rendez-vous le 23. Di wax nag caat.
Waaw.
Caat. Ay su ma la jàppee.
Mbayaar bi.
Yaa ngi wax de. Ay su ma la jàppee. Loolu laa wax, loolu laa bëgg nga yónneel ma ko.
Da koy gis incha Allah.
Caat yóbbante la. Le 23 juillet incha Allah, maa lay ñaanal jàmm. Mais ay su ma la jàppee. Waaw, su ma la jàppee nga xam ne Waaw, su ma la jàppee rek nga xam ne wëndëg bi ñëw.
wëndëg bi ñëw na. Am na solo. Kon amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñi ñu doon suivre ci Lutte Sénégal TV. Nii la woon tey, ñu jël ci ki nga xam te mooy Baba Jaxal, muy ndaw bu nga xam te ne bi mu ñëwee ca làmb yàggul, mais macha Allah, làmb nga koy bàyyi xel, ndax bu ñëwee ca làmb, su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, te tamit li promoteur bëgg mi ngi koy def, muy mobiliser. Kon ñu ngi koy ñaanal bisam bi mu jëm, Yàlla na si egg si jàmm ak salaam. Waaye nag Ablaye Diakhaté Jandeer Production, moom tamit ñu ngi koy encouragé, di ko félicité bu baax a baax, di ko xamal ne ko tamit ndaw la, jël ay millions yu bëri def ko ci biir làmb ji, mu nekk journée moo xam ne journée bu neex. Ñuy wax képp ku nga xam te biir yaa ngi ci axlu làmb rek, na ñëw taxaw ko, jàppale ko, doole ko pour journée bi mën a réussir ci diggante Jam Thierry ak ki nga xam ne mooy Ameth Deme. Baba Jaxal dina ci bëri ak ki nga xam te ne bi mooy Caatu Ngéwal ak ñeneen ak ñeneen ñi ci biir li nga xam ne mooy programme bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous le 23 juillet ci arène nationale, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, le 23.
Waaw, le 23 juillet ah.
Jaajëf.